إن الحمد لله نستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu santee Borom bi tabaraka wa taala, borom boobu nga xam ne ñoo ngi sàkk suñu ndimbal si moom, di ko jéggalu suñuy bàkkaar ak suñuy ñaawteefi jëf. Ñoo ngi seede ni amul benn buur bu ñuy jaamu ku dul Yàlla. Ñoo ngi seede ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la Yàlla tànn yónni ko mu nekk mujjug yonent. Ñoo ngi leen di ndokkeel it si weer wi nga xam ne dugg nañ ko, muy weeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax li tax muy weeram mooy si la gane àdduna, waaye si la génn àdduna it. Di ñaan Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu. Ñoo ngi continuer ba tey ak yéen it si imaam, yan melokaan la am. Moo ne naka noonu ba tey sib nañu imaam boo xam ne nii moom dafa xuuxaan. Xuuxaan nag, xam naa xale yu bari xamuñu ko. Mooy moom li nga xam ne mooy waa Yàlla yi ak xóor yi dafay funki ba nga xam ne buy dox sax danga koy gis mu marqué. Wa yukrahu lil xasi yi. Imaam boobu it sib nañ ko, ndax feebar la boo xam ne nii dana la empêcher si nga def ni nga war a jullee. Kooku nag warut a jiite. Mu ne it wa majhulul xaali, imaam boo xam ne nii dañoo réere ay mbiram, xamuñu ko, maanaam ku ñu réere ay mbiram, sib nañu kooku ñu jiital ko. Masalan tey nit mën naa ñëw rek si jàkka ji, xamu leen ko, musu leen ko fee gis, sol na ay yére yu rafet rek, waaye xamu leen kii mooy kan. Mu ñëw rek ngeen xool si yére yi rek ni ko ah, demal si kanam, te kii kenn xamu ko si jàkka ji, kenn xamu ko si koñ bi. Kooku majhulul xaal la, maanaam mooy xamuñ ko moom. Kooku it sib nañu ñu jiital ko. Moo tax mu ne wa majhulul xaal, ku ñu réere ay mbiram, kooku sib nañu jiital. Ndax mën ngaa koo jiital te fekk ni kooku nga jiital ndekete yoo melokaan yii ñu bañoon ci imaam yépp mi ngi ci, mais xamoo ko parce que da nga koo réeree. Mu ne naka noonu wa wala di zina, ak doom joo xam ne nii doomi njaalo la, moom it sib nañu ak jiiteem. Moo tax léeg-léeg képp koo xam ne nii def nga ko sa doom, tooñ nga ko, ndax mën naa dem ba am xam-xam, war a nekk imaam, war a jiite, ñu ko koy xoolee. Moo tax tooñ nga ko tooñ gu rëy goo xam ne nii tooñ googu kenn xamul moom fan la yem. Mën naa am sarti imaam yépp, am xam-xam, jàng ni nit ñi jàngee, waaye nit ñi duñ ko fal parce que niñ koy xoolee ni moom gàkk-gàkk bi la ko bàyyam defal. Waaye nag bu fa sësee nag, ndax kii si ci benn la dugg, duggul si ak araam, duggul it si charte yi war, mais si ci benn la dugg. Su fekkente ne nag moom moo fa sës, maanaam critères yi ñuy xool si imam yépp am na ko, sa xam-xam ba, sa alquran ju rafet ja, sa lépp, te amuñu ku mel ni moom ku fa nekk, bu boobaa moom la ñuy jiital. Mais bu ñu amee nag ku mel ni moom ku fa nekk nag, dañ naan ko ah, yow kat mënoo jiite. Naka noonu wal abdi, ak jaam ba jaam di am, duñ ko jiital. Waaye yii yépp nag fil faridati, si jullik farata lañ la ko wax. An yakuna imaaman ratiban, wala mu nekk sax imaam boo xam ne nii imaam ratib la, maanaam sib nañ ko si jullik farata ak imaamu ratib. Imaam ratib nag mooy imaam boo xam ne nii mooy jiite iid yi, tabaski yi, mooy jiite jumaa ji. Ñooñu moom la ñuy wax imaam ratib, mooy imaam bu mag bi. Mu ne bi xilaafi naafila, waaye nag mu wuuteeg nag naafila. Naafila nag moom, bu fekkente ni dañuy julli naafila ñuy jiital kenn, loolu moom imaam yi, maanaam critères yi ñu wax yépp du tee ñu jiital ko, ndax loolu naafila la. Si jullik farata lañ ko sib ak imaam boo xam ne nii imaam ratib la, waaye nag naafila nag bokku si. Naafila moom kenn du sib imaam boobu mu jiite.
Moo tax mu ne bi xilaafi naafilati, si lu wuuteeg nag naafila, fa innaha laa tukrahu bi waaxidin. Mu ne duñu sib mukk bi waaxidin kenn minum si ñoom, maanaam si melokaan yii, benn melokaan yii ñu tudd moom duñu sib mukk imaam di jiite si jullig naafila. Bu ko amee mën naa jiite jiite naafila, su ko amul mën na koo jiite. Mu ne wa tajuuzu, dagan na nag imaamatul ama, imaam boo xam ne nii silmaxa la, kooku moom dagan na, ndax kooku duñ ko bokkee, duñ ko boole si ñu wàññeeku ñi. Même sax àdduna bi imaam yi gën a mag yu si gën a bari ay silmaxa lañu. Moo tax bul ne kii silmaxa la rek, silmaxa yi yoo xam ne nii ñoom ñoo sut fuuf njàccaar yi. Boo demee Égypte, Cheikh Kishk nga xam ne bu daa xutba fu ne la nit di jóge si àdduna bi, silmaxa la woon. Boo demee Saoudia gi am na fa ay imaam yoo xam ay kilifa lañu, ay silmaxa lañu. Moo tax dagan na imaam boo xam ne nii imaamu silmaxa la. Wal muxaalif fil furuu'i, ak koo xam ne nii sax xañ na da ngeen a wuute rek si ay détails, waaye wuutewu leen nag si cosaan. Yéen a bokk gëm diine, yéen a bokk gëm lislaam, yéen a bokk di jublu xibla, yéen a bokk benn Yàlla gu bu ngeen gëm, yéen a bokk benn yonent. Yii mooy usul yi, yii mooy cosaan yi. Mais yi nga xam ne nag ay détails la, yooyu kenn du ko ci dugal. Maanaam su ma waxee ay détails, imam bi ñëw di leen jiite nga ni ah kii de am murid la, déedéet, yooyu ay détails la, yooyu bokkul. Bu su fi ëppee xam-xam mooy jiite. Baa nga ni kii ab tijaan la, déedéet. Baa nga ni kii ab am ñes, maanaam détails yooyu kenn du ko dugal ci imaam. Waaye usul yi la ñuy xool: gëm na xibla, gëm na alquran, gëm na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni moom mooy yonent bi mujj ci yonent yi, gëm na diine lislaam, gëm na juróomi ponk yi, amul benn bu mu ci weddi. Yooyu mooy cosaan yi. Waaye nag yi nga xam ne ay détails la nag, yooyu kenn du ko wax ci wàllu ak njiit. Mu ni wala aniin, imam boo xam ne ni tuuña la, dañ koo sib. Tuuña nag xam naa ni olof boobu xale yi xamuñu ko, mooy koo xam ne nii awra wi dafa gàtt, dafa gàtt lool. Lool nag xam naa ni bu ko imam bi waxalul boppam wala soxnaam waxu ko, kenn du ko xam. Waaye nag imam boo xam ne nii aniin la, aniin mooy koo xam ne nii awra bi dafa gàtt lool, kooku moom sib nañu mu jiite. Amaa nag moom bu nekkee ku ragal Yàlla, mën nañ koo jiital, mu ni man daal seet leen keneen rek, bañ leen a wax sax nag lu tax, waaye mu ni seet leen keneen rek parce que mu xam na boppam. Mu ne wal mujazzam, ak koo xam ne nii baaraam yeeg yenn cër yi dañuy am ay góom bay dagg, te góom yooyu day dem bay génne ndox, wala mu maanaam mujazzam mën nañu wax rek mooy ngaana. Illa an yashtadda juzaamu, lu dul ne dafa dem nag ba moom ngaanaam googu tar ba nga xam ne léeg-léeg sax day génne ay ndox bay xeeñ, ba sax léeg-léeg ñi topp ci ginnaawam sax léeg-léeg xet gi da leen di dugg. Lu dul ne bu ñu toppee ci ginnaawam léeg-léeg dañ koy sori pour xet gi bañ leen a dugg, ñu ne ah imaam boobu nag sib nañu ko, kooku moom buñ ko jiital. Moo tax mu ne illaa an yashtadda, lu dul ne dafa tar juzaamuhu, ngaanaam googu nga xam ne wa yadurru dafay lor bi man xalfahu, ñi nekk ci ginnaawam da leen di lor ci xet googu. Bu ko defee ñoom fa yu naxaa ñuy moytandiku xet gi di puus ci ginnaaw pour xet gi du ñëw ci ñoom, anhum ci ñoom. Ñu ne kon imaam boobu sib nañ ko. Mu ne nag dagan na nag uluwul ma'mumi ala imaamihi. Mu ne dagan na kawek ma'mum si imaamam, loolu dagan na. Maanaam imaam bi fi ma'mum yi taxaw dafa xaw a yëkkatiku, fi imaam bi taxaw dafa xaw a xóot.
Mu ne yëkkati googu mu yëkkatiku ma'muum yi taxaw si, mu ne loolu moom dagan na, dara nekku si. Moo tax mu ne wa yajuuzu, dagan na, uluwul ma'muumi, kawek ma'muum yi, maanaam fi ñu taxaw gën a kawe fi imaam bi taxaw, lil imaam yi, ñeel imaam bi, ala imaam yi, si imaamam. Mu ne walaw bi satxin, donte satx la, donte lu yëkkati ko tuuti rek la, mu ne dagan na. Mu ne nag wala yajuuzu, contraire bi nag, mu ne du dagan. Wala yajuuzu, du dagan, lil imaami al uluwu ala ma'mumihi, du dagan nag imaam bi moom ñu tegal ko foo xam ne nii day kawe kawe ba mu tiim ma'mum yi, parce que dañuy bañ rëy si moom. Maanaam bu doon tey ñu ne dañoo préparer imam bi loo xam ne nii comme estrade yi ak tribune yi nga xam ne day féete kaw. Xam nga boo demee si xew yi, léeg-léeg fa ñuy def tribune ya, ñay yéeg sa kaw, ñooñu dañoo leen jàpp ne ñoom ñoo ëpp daraja ñiy des si suuf. Léegi nag loolu la ñu bañal imam, mu bañ a xeeb maamum yi. Moo tax ñu ne du dagan ci imam ñu yëkkatil ko moom fi muy nekk, ba pare nag fi maamum yi di nekk ñu suufeel ko. Contraire bi nag dagan na, mooy maamum yi ñoom fi ñuy nekk mu yëkkatiku, fi imam bi nekk suufee. Moo tax mu ne wala yajuuzu, du dagan, lil imaam bi, ñeel imam bi, al uluwu, mu kawe, ala ma'mumihi, si imaamam, maanaam si ma'mum bi mu jiite, illa bi shay'in yasir, lu ndaw tuuti rek, loolu moom kenn du ko bañ. Ka shibri, comme chibre. Chibre mooy lu toll nii rek, maanaam lu toll nii moom, loolu moom aayul. Mu mel ni xañ na genn wàllu brique, mu gën koo kawe tuuti rek, ñu kii ko, illa bi shibrin, lu toll noonu moom aayut. Maanaam tey boo ñëwoon si jumaa ji, fekk fi imaam bi di nekk, mu yëkkati ko lu toll am de, dañ naan loolu dara nekku si, ndax ba ngay jàng asmaaw ya dañ laa waxoon illa bi shibrin, dañ la wax ne mën naa yëkkati ko tuuti rek lu tolloog chibre. Chibre nag mooy lu tolloog muul. Moo tax mu ne wala yajuuzu lil imaam al uluwu ala ma'mumi illa bi shay'in yasir, lu dul lu ndaw tuuti rek, ka shibri, lu mel ni chibre, wa naxwihi, wala yu nuroog moom. Mu ne nag su fekkente ni imam bi loolu ñu ko yëkkatil mu tolloog chibre, moom moo ko bëgg pour bëgg wane ak rëy rëylu si ñi muy jiite, ñu ni dootul daganati. Maanaam imam bi moom moo bëgg wane ni moom daal dafa moom moo kawe, bëgg wane ak rëy rëylu. Ñu ne bu fekkee ne moom imam bi loolu la si jublu, ne ba ni yëkkati leen ma fii, te loolu la si jublu, ñu ne dootul daganati. Moo tax mu ne wa in qasada, su si jubloo, al imaamu, imam bi, awil ma'mum, wala ma'mum bi, bi ulluwil kibri, si kawe kawelu rëy rëylu, rëy rëylu moo tax mu bëgg ñu yëkkatil ko lii. Mu ne bu boobaa batalat, yàqu na, salaatu imam bi moom julleem. Te kon bu imam bi julleem yàqoo, maamum yi seen julli dañu yàqu. Kon day fekk imam bi bu mu si jublu rëy rëylu, amaana bañ koy tabax sax moom yëgu ko, fekkewu ko. Waaye bu ñëwee nag ni ah déedéet, fii may taxaw moom yëkkati leen ko tuuti, maanaam moom moo commandé loolu, te moom lim si jublu mooy rëy rëylu, ñu ne bu boobaa moom bu jullee sax julleem day yàqu. Kon mën nañoo taxaw fii ba beneen yoon incha Allah, di ñaan Yàlla nañu Yàlla def ak dégg topp. Ba tey ñoo ngi fàttali suñu mbokk auditeurs yi nga xam ne ñooy ànd ak Misbah TV, ñuy gën a abonné. Gis nañ sax abonnement yi, alhamdulilah, mi ngi bari lool, ñu bari ngi abonné, waaye ngeen gën koo yokk, ndax njariñ la si xeet wi, waaye njariñ la si jullit ñi. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman.
بيت الولايات مصباح